Yow war la gis nga Aïssatou, sénégalais ak nguur daa mel ne weñ ak suukar.
Dana bëgg nguur.
Waaw, may fàttali waa réew mi ne tubaab yi bi ñu fi ñëwee coloniser réew mi, d'abord avant même la colonisation, bi ñëwee di jàpp tubaab yi nekk ci tefes yi.
Waaw, ba ñuy jàpp
ay nit ñu ñuul ku ne ñoom ñun ne ñun ñoo daan dugg ci biir réew mi di jàppi waxambaane ak i jànq di ko jaay tubaab yi.
Ak leer.
Tubaab bi dama dem ba yàgg mu ne jàpp mi jaayum jaam mi damaa sonal, parce que di jël di leen transport di leen yóbbu Amérique damay sonal. Xaaral ma ñëw far def leen i jaam yéen ñëpp. Rey buur yi, tasaare nguur yi, daal di toog. Tubaab bi doon gar mi moom kese ngir ñëpp doon i baadoo la. Ba mu toogee nit ñëpp nag jébbalu.
Waaw.
Ñëpp jébbalu ci Kor Mari. Kuñ ci takkal croix de la Légion d'honneur nga defee ne am nga lépp. Ba 1960 tubaab bi toog ba mu neex ko mu ne ma léegi man def leen ni jaam doy, dama leen di wutal ñoo xam ne ñoo leen di yilif. Looloo fi indi Mamadou Dia ak Senghor. Biñ toogee ñoom, parce que avant 1960 li fi nekkoon mooy la colonie du Sénégal. Mais à partir de 1960 li juddu mooy la République du Sénégal, maanaam le Sénégal républicain. Mais li nga xam ne nit ñi moom lañ seetlu mooy état bi ci boppam mooy ñoom Mamadou Dia ak Senghor, ñoom ñoo soppiku doon garmi sénégalais yi ñu doon suñu baat. Donc rarement ngay gis sénégalais yi, parce que pendant la période coloniale néewaane jamono koo gis mu yëkkati baaraam ne na colonisation bi dakk. Serigne Touba jël nañ ko yóbbu ko Gabon, personne n'a levé le petit doigt. Indi nañ ko njaareem gi def ko résidence surveillée pendant 15 ans. Su fa génnee gën ngaa bari ñaar yoon la wala ñett yoon. Mais nit jógul xeex loola. C'est-à-dire que nitu Sénégal ak nguur dañ cee yor li ñuy wax le pétinisme, maanaam dañuy capituler devant l'adversaire bi leen gagné, dañuy jébbalu. Moo tax man du ma bett ñoom ñëpp ñu dem. Parce que am na ci ñoo xam ne même ne serait-ce que photo au président de la République Jaral na leen dem.
doy na. Jaral na leen ko.
Waaw, parce que nit ñi ñoo mel noonu ci nguur. Parce que li tax ñu mel noonu ci nguur, ñoom li ñuy def politique defuñu ko pour askan wi, dañ koy def ngir seen bopp.
Seen bopp.
Nit nag buy def ngir dara ngir boppam, su fekkee Yàlla dimbaliwu ko am du ànd ak ngor ci nam koy defee. Loolu moo tax man personnellement du ma bett, mais je rappelle que dialogue bi politique yi ci bokk mooy ñi am parti politique. Ñi am parti politique mooy ñi ñu reconnaître ñu nekk ci am récépissé bu jógee ministère de l'Intérieur. Keneen ku ngeen fa dégg te yorul parti naan mouvement la bokk, xam leen ne ab workat la. Il est de connivence avec le Pastef par rapport coup d'état bi nga xam ne moom lañ bëgg a def.
En tout cas leen régie da leen xool li may bind ci machine bi te ngeen tey seen téléphone yi. Donc père, bala ñoo ñëw ci avant dernière question yi, ma nuyu fii suñu public noonu di maman Maimouna Seck, namoon nañ ko, ñu ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Marie Pierre Thiam. Bu leen fàtte kër yi, bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte di abonné, bu leen fàtte benn yoon di gérer commentaire yi. May Thiaw la marraine nationale, liggéey bi rafet na. Marie Kane la marraine de 13 heures, di leen gërëm bu baax. Insa Diop, Maguette Diagne, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Karbala ñu ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Bu ko defee père.
Waaw.
Avant dernière thématique, bala ñoo terminer ak international ak doxantu ba usu sama xeetu bopp bi def fee ca Burkina, xam ne dëgg-dëgg dafa na fa ay yëfam, mooy ñu ñëw ci criminalisation de l'homosexualité.
Oui.
Père, boobu da di sujet boo xam ne sujet bu doy waar, ndax damay wax tout le temps ne Sénégal daal néew na ñu am unanimité, consensus ci benn mbir, ndax ñun dëkku waxkat lañu, dëkku débat lañu, dëkku werante lañu, dëkk boo xamante expert en tout et kii en rien. Mais lu jëm ci abrogation loi d'amnistie bi ak criminalisation de l'homosexualité, foofu ñëpp ci àndandoo maase. Pastef mii moo jiite woon xeex ñaar yëpp, Pastef ak jiite woon. Criminalisation de l'homosexualité, père, li nga wax sànq ne Yàlla suñu borom bee ñëw. Bés bi Yàlla sàkk Yàlla di leen woon boppam, mooy li nga wax léegi ci directeur de cabinet bi dem toog fee wax fa yoo xam ne nii nekkul ci TDR yi te choqué wul kenn à part ñun ñi nga xam ne dañuy déglu di leen topp, ndax ñun leen topp, ñun toppewu ñu leen lenn, toppewu ñu leen topp fans, toppewu ñu leen topp taalibe, toppewu ñu leen topp jaam, dañ leen toppee ndax Sénégal ak démocratie ak itamit li ñu def nii mooy di yee askan wi Ci ñawteef yi nga xam ne Pastef mu ngi koy def ci réew mi, lépp nag teg ko ci naxee mbaay ak nësaxal suñu fondamentaux yi nga xamante ne nii moo tax ba réew mi agsi fii mu agsi. Ñoom ñu xëy suba daay ne c'est le seen projet mooy nësaxal réew mi. Bu ko defee, père, criminalisation de l'homosexualité nga xam ne 2022 Pastef yan woon yëf ya, daal di ànd ak ay gudd sikkim ak borom kol yu rafet ak ay tubéy yu cëkk ak yu kenn xamul, lépp lu fi ulama ak nangam sangam, imaam ak xeetu ustaas yi xam ne kenn mosu leen gis, ñoom ñëpp, père, ñu jóg mànkoo, dégg nga, daal di jóg song Macky Sall, dégg nga, daal di addube daanaka Ousmane Sonko. Usu nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, dëkk bu mu dem, lu dëkk ba bëgg a dégg mu fi ñu toll ba mu demee Burkina, soppali ko ne nekk Burkina bi ca saa sa.
Burkina.
Waaw, moom usu tey bu xëyee suba tamit, wax dëgg fa Yàlla, daa dem fële ci pygmée ya, dina góorgóorlu fexe.
Gàtt boo gàtt, su demee ci pygmée yi dana wàññi tànkam.
Dee waa tànkam lay wàññi, dégg nga, wàññi mbaggam, wàññi léppam ba pygmée ya koy sut. Donc usu du nit, usu du nit.
Rappelé bi ma ko fi, bon, xam nga boo liiree son livre sur solution, livre bi mu bindoon solution, nga gis ci bi muy wax ci diine. Man bi ma liiree loolu ba gis ko mu toog ci dem ci Mbàkke Mbàkke, sëñ Cheikh Saliou.
Waaw.
Abdou Mbàkke naan may sëriñam. Ba yàgg benn bés ma gis ko mu sol ay yëre njaxase Baay Faal.
Abdou Mbacke dafa neex, waaw.
Laa xam ne Ousmane moom Moussa Ka di wax rek.
Créateur la.
Bu ngeen ñëwee Touba di niroog kii, boo ngeen nekkee Ndakaaru di niroog kii Kooba, bu ngeen ñëwee Ndakaaru di niroog kii Touba.
Kese. Kese.
Waaye Ousmane moom fu mu dem fu ne ji maanaam ji kàkkatar la, kàkkatar politique la.
Kàkkatar la, garab gu mu làng méngoog moom.
Garab gu mu làng fu mu dem, bu demee Touba di niru niru lu waa Touba, bu demee Ndiassane di niru niru lu Xaadir.
Non,
Bu demee bu ñu defoon ndànk sax, bu ñu demee, bu demee ci jàngo ba dana takk croix, parce que moom nguur jar na ko loolu nag.
Lu ne.
C'est-à-dire nit ñuy jariñoo nguur ci politique. Moustapha Kemal Atatürk mooy le père de la Turquie moderne. Daf ko tuddee la lâcheté. Nee na nit kuy jël ngëmu nit ñi di ko politiquer mooy nit ku lâche, mooy nit ku bon. Ci mbirum homosexualité len lii jàpp naa Sénégal yépp nañ ci d'accord.
Waaw, muy lan?
Mooy Sénégal yi bëgguñu ko.
Déedéet, kenn bëgg ko, kenn bëgg ko.
Mbañ gi Sénégalais yi bañ homosexualité nag, Ousmane Sonko ak i naafiq yu mel ne moom dañ cee boroxloo.
Dëgg la, ba tey ci réew mi.
Pas ñu pour pas pour xeex homosexualité.
Déedéet.
Pour xeex la un adversaire politique,
Macky Sall ak sampu.
Waaye damay wax toujours rek, gis nga dafa am Serigne Touba daa am lu mu bind. Boo demee Masaalikul Jinaan ci la nekk, mu wax ne bul def, bul seen lu loo seen mu kutumbulu lu ne nga ne mbiskit la.
Dëgg la.
Lu ron lu ne bu ko jàppee mbiskit. Mu ne bul seen loo lu xuy kamaj lu ne, luy xuy lu ne nga jàppee ko or. Effectivement am na nit ñoo xam ne dañoo mbubuwoo maanaam xeex homosexualité, rawatina ci waa Sàmm Jikko Yi, mais xeexuñu woon homosexualité, Macky Sall lañ doon xeex. Lu tax ma wax ko? 2016 bi ñuy def référendum, dañoo wër réew mi ne bu référendum bi jàllee, Macky Sall dina légaliser homosexualité, te indi wuñ ci benn firnde. Référendum bi jàll, Macky Sall légaliser homosexualité. Ñu ñëw élection 2019 présidentielle, non, en 2017 même, élection législative, ñu waxaat loolu ne bu fekkee Benno Bokk Yaakaar am na majorité, daañu légaliser homosexualité. Ñu am majorité, defuñu ko. 2019 présidentielle, ñu génnewaat dossier bi ne su Macky Sall gagné, dina légaliser homosexualité.
Waaw, lii dama ko waxoon.
2022 élection législative ak élection locale, ñu indiwaat le même thème. Waa Sàmm, waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Boo xoolee bi Macky Sall nekkul candidat, débat boobu posé tuñ ko. Kon ñoom seen homosexuel yi nekkul woon seen yitte, dañ ko doon jariñoo parce que pour xeex un adversaire politique. Loolu moom waa Sàmm Jikko Yi loolu lañ def. Gënati naa fës ne ñoom homosexuel yi mooy bi Diomaye Faye bi Pastef jëlee réew mi ak léegi, pratiquement nangu ñoo si yëy sax yàbbi ci. Or ci wàllu homosexualité ni mu fësee ci Sénégal, ñëw du fi Mélenchon ñëw dem université, ay homosexuel ñëw fi di fi photo ci mbeddi Ndakaaru. Loolu musul am ci genn nguur ci Sénégal lu dul gu waa Pastef gii.
Musta am. Dëgg la.
Ñoom seen bopp li ñu recevoir ci ay personnalités yoo xam ne dañ ay homosexuels yu ñëpp xam la, benn président bi musu ko fee def. Kon encore une fois, mbirum homosexualité li ci Yàlla feeñal mooy nit ki mën naa kaalawu, nit ki mën naa yor sikkim bu gudd te du ko tee doonum naa féq. Waa Sàmm sa Jikko Yi, waa Sàmm Jikko, ñoom seen jikko lañ war a jubbanti ba pare sàmm ko, parce que nag li ñu doxalee jikko naa féq la. Keroog dégg naa ci même koo xam ne dem na ba nangu sax li ñu naan la l'État bëgg ko nangu. Te ñoom bi Macky Sall yore réew mi, maanaam muy ñu ko woon lu torop même bu lu mu ci wax. Maanaam ñu xëpp ci suuf. Damay rappeler wu rek pour te dire que borom xam-xam bu jubut, ilimaan ju jubut dafa garaaw, parce que fu mel ne dëkk mel ne Touba, demoon nañ fa ba di wax ci élection liste boo xam ne ña ca nekk Sëñ Muntaxa moo ko ci def. Ñu di ko wane ne liste bi ku ko woteel da ngay woteel góor jigéen. C'est-à-dire dem nañ ba yàqalu nit ñi ngir di xeex adversaire.
Waaw wallaay.
Mais tey ji yaakaar naa bépp Sénégalais boo xam ne àndoon nga ak Sàmm Jikko Yi, sëriñ si ñu doon signéloo ay këyit ak jàngu bi, na ngeen xam ne ñeneen ko doon signéloo, la ñu doon xeex mooy ki fi nekkoon, waaye xeexuñu homosexualité, parce que bi depuis 2022 avril 2024 ak léegi, li fi xew ci mbirum góor jigéen musul xam ci Sénégal depuis 1960, te pratiquement kenn déggu seen baat. Soo gisee même fan yi ñu commencé wax, c'est parce que ñoom ay mam Adama, mam Adama, mam Mame Matar Gueye ak ñoom Xurum Xaax ñoo jóg di ñoom continuer seen combat.
Matar. Yanu ko.
Loolu tax ñu def conférence de presse, parce que ñoom lañ daan def daaw nekkul woon ay conférence de presse, ay meeting lañ daan def fii ci place l'Obélisque di ñaawlu góor jigéen. Góor jigéen yi fi ñëw bëkk démb ba ñëw fi photo fi filmé fi seen bopp ba ñibbi France, defuñu meeting. Or man li ma gëm mooy jamonoy Macky Sall fekkee ci moom booba la amoon, place l'Obélisque la ñuy dem, nee nañ dem palais pour génne Macky Sall parce que dafa bëgg a daganal góor jigéen. Ko encore fois, li ci Sénégal yi mën a jàngal rek mooy ay nit jël nañu lu Sénégalais yi bañ, ñu jël ko di doon ko xeexe politique, et bokk nañ ci ñu yàq même deuxième mandat bu Macky Sall, le combat bi nga xam ne ñoom lañ doon mën. Loolu nag li ci amata am solo rek mooy Sénégalais yi ñu lijjanti bañ feri nax ba ay nit dootuñu jaar ci seen gëm diine pour di leen nax sur le plan politique. Et malheureusement, je crois que Sàmm Jikko Yi ak waa Pastef, Ousmane Sonko mi ne woon moom bu ñu faloo, première loi bi ñu njëkk a def mooy criminaliser l'homosexualité. Toog nañ fi lu mat 6 weer bi ñu amee majorité léegi, nit ñi dégguñu ko. Man a xam ne xëy na dañu toog xëy na ba peut-être mandat bi bëgg a jeex, ñu gaaw jàllale ko pour xëy na nit ñi duñ am débat bu ñuy posé ci mbirum. Mais li ma jàpp na chaque jour bu ñu tardé ci bañ a def, bañ a criminaliser loi bi, bis bu maanaam bis bu Yàlla sàkk rek booba ab war waa Sénégal la, parce que moom li mu leen waxoon ne bu faloo, première loi bi muy jëkk a génne mooy bi criminaliser l'homosexualité. Mais en réalité nekkul, gëmu ko, ñi mu àndaloon gëmuñu ko, dañ ko doon utiliser rek muy une arme politique pour combattre l'adversaire politique muy Macky Sall. Moo tax ma jàpp ne ñoom war nañ ko balu, parce que bu ñu ko baluwutee yemal xiyaam bala ñoo jéggi sirat, ñoom ñi doon jiiñ Macky Sall daa bëgg a légaliser homosexualité, dara du ci dëgg, Yàlla dana leen àtteeg moom.
Waaw, mais père.